والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا أئمة الشيخ حضرنا حضر تأتي من تأتينا. قد استأصل المحبوب كلي وجملتي وواصلني في حين سلمى تولتي والغيريات تولتي. Am na ci riwaay yoo xam ne léegi Ahmad Mahmoud riwaayam la, daay joxoon na ko ndigal muy soppi ay riwaaya, waaye moom ci boppam nee na léeg-léeg mu ñëw ne bàyyi naa, bàyyi na ko, bàyyi ko, yoo xamoo dara. Waasalani fi xiini salma tawallati. Ay bàyyi li mu wax moo gën a bi riwaaya bi moo gën a mat. Waasalani wal xayriyaatu tawallati. Wa ha anna hada al abda aw hada al xibba loo am abda fii mu nga def hada al xibba. Ha anna hada al abda xaybu ilahina wa qalbu lwara wa zaatu fihi tajallati wa sallat alayhi wa huwa batnun wa zahirun wa zahiruhu abdun wa lilbatni sallati afaada lahu minhu ilayhi fahalani muhayya rasulillahi wal aynu kallati wa tayyamani shawqan وعز لقاؤه إذ العيس لا تجزي والأقدام ضلتي أهيم به طورا أسلو بسره طورا ألذ بذكره وطورا فلم بذكره وأسلو وطورا لم أرم غير وصلتي طورا أرى أن الحياة مريرة وطورا أراها بغيتي ثم ولتي وتذكار أطواري بشوق حبيبنا تكل قلامي وهي عين ما ضلتي صلاة على عين الغيوب وغيبها وآل وصحب من العيون اضمحلت. قد استأصل buddina almahbubu kiñ sopp ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kulli sama lépp wa jumlati ak sama mbooloom lépp li ma boole wa awsalani tam xàggale ma wal xayriyaatu te yeneen yi yu dul moom rek te wallati dëddu na. Kenn du àgg ci benn pay lu may pay ba noonu ngay def ak moom wala noonu lay def ak yow. Boo gisee bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa rañaan tabaay yi nga xam ne moo toggee doomi aadama ji lenn lu ci nekk rek nee na ñukk dellu fa mu jóge woon. Ndox fa ne ñukk dellu fa ndox, safara dellu safara, suuf dellu suuf, ngelaw dellu ca ngelaw. Li nga xam ne moo composé nit ki bu lépp delloo fam jóge woon, boobaa ca la jaam bi àgg fam jëmoon. Yàlla fiir na fiiraangeeg moom dëkkoowut ak leneen, ndax ku dëkkoog leneen rek leneen li am na espace bu mu jël boo xam ne yow feesoo ko. Moo tax balaa jaam bi àgg ci péeb Yàlla bi tàggoog boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca rañaanam ge Jibril moo ko doon gunge, waaye bañ demee ba àgg foo xam ne Jibril daf ne bu ma continuer lu em ni pol may lakk, ndax kenn du dugg ci pay Yàlla bi ànd ak kenn, kenn du dugg ci pay Yàlla bi ànd ak kenn. Jaam bu nekk xam nga Loolu xam nañ ko ci zaahir. Yàlla dana wax ak yow fekk kenn du nekk sa intermédiaire. Waaye ku bëgg a dugg ci pays Yàlla bitim doo ànd ak kenn. Sëriñ ba la doon yóbbu da nga dem ba ba ko fa dem yow kenn. Da nga dem ba ba fa dem ba fa ñëw. Ku jeex ci pay Yàlla bi noonu lay pay bi di def ak yow. Ku jeex ci pay yonent bi tim moo tax bàyyi ne yonent bi daf ma buddi ci sama cosaan. Istasala mooy buñ ne woon istasala shajarata mooy garab gi da nga ko doon gor, waaye goroo ay bànqaas yi de, da ngaa dem fa cosaan yi, fa route bi nekk, fa ren ya nekk, nga buddee ko foofu, ndax dara dana fa des. Loolu la bàyyi wax ne noonu la yonent bi soppe bi, mu ne noonu la def ak man, mu ne daf maa buddi ci sama cosaan. Kulli sama lépp wa jumlati ak sama mboole. Aw sala nii mu àggale ma. Ngay laajte nag kuñ buddi ci cosaanam ñu koy àggale, waaye kuñ bugg a toxal it dañ lay buddi yóbbu. Garab boo ko bëggoon a toxal léegi da nga koy buddi yóbbu. Waaye wal xayriyaatu te yeneen yi te wallati dëddu na. Kon daf ma ñàkk loo ma nekk ak yeneen yi. Booba la àgg ci péeb yonent bi dëgg-dëgg. La mu waxoon ca maqsuura boobu, xasibtu tihi dunya qadat raaxa ahluha walam yabqa illa al munxaminna wali safa. Boobu sax lum kawe kawe dama foog ne mu ne àddina tukki na, ñëpp dee nañ, maa ngi mun xamina yonent bi rek ñoo fi des, mu sellalal ma lépp. Waaye boobu dara des na fa sax, ndax moom des na fa. Waaye bii nag daf maa buddi ci sama cosaan la wax. Aw salani wal xayriyaatu tawallati. Waxaa waaw la dëgg anna haada al abda jaam bile xaybu ilaahina mooy fàddug borom bi. Wa qalbul wara mooy xoli mbindeef yi. Wa zaatu te jëmmu ji te jëllat feeñ na fii ci moom, mooy xaybu borom bi. Ndax la nekk xaybu lay xaybu am na lum teewal, lahu sifatun wasmun wa zaatun wa xaybuha la bàyyi wax foofu rek laa ci am. Wa qalbul wara wa zaatu fihi tajallati, zaatu fihi tajallati mooy xoli mbindeef yi. Wa zaatu te jëmm ji tajallat feeñ na fii ci moom. Nga xam ne loolu feeñuwaayi jaam boobu ci azal ak feeñuwaayi jaam boobu ci ëbët moom la xol beeg zaatu bi junju junju la ñuy def. Wa sallat te julli alayhi ci moom. Fa huwa moom batnun baatin la wa zahirun ak zahir. Yàlla julli na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk am na baatinam am zahiram. Zahir yonent bi rek xam ko lottu loona jaam yi, rawatina nag baatinam. Fa zahiruhu zahiram bi abdun jaam la. Wa sallat julli na maanaam zaatu lil batni ñeexel baatin gi. Julli googu nga xam ne ci la buruzu tajalliyaat yi amee.
Afaada bëbbu na lahu ñeyal ko minhu tukkee ci moom ilayhi jëm ci moom. Fa haala nii te hemma Yàlla tëbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tëbbu goo xam ne minhu ilayhi la, minhu ilayhi, dara génnut ko ci moom Yàlla tabaraka wa taala. Xam nga duusi géej yi léeg-léeg mu dóor ba yow mi taxaw ci tefes gi da ngay daw pour bañ géej gi wan la fu mu jugee ci géej gi. Muy dellu it, bu muy dellu fan la dellu? Ci géej gi lay delluwaat. Loolu la ifaadatuka minka ilayka moom la lay junju. Faada lahu minhu ilayhi. Fa haalani te hemma muhayya rasulillahi, xam xarkanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal aynu te mbir moom bët kallati lottu na ci gis dëgg-dëgg ak xarkanam boobu. Fa tayyamani te feebar looma, jaam looma. Buñ ne tayyamahul xubbu mooy koo xam ne mbëggeelam daf ko def jaam. Tayyamani shawqan wa azzata da jafe liqaa'uhu dajeeg moom nga xam ne mooma feebarloo ci mbëggeel te jaamloo na ma ci mbëggeelam te dajeeg moom it jafe. La Baay wax ne Yàlla lañ bëgg, moom la ñuy ut, munuñ koo lekk, munuñ koo naan, te buñ ko utee ba am ko mu ñàkk looñu ba dootuñ fi nekk. Moo tax mu ne tuuti xijaab daal mooy mën a am pour nga bànneexoo dara ci li nga bëgg. Te yemani shawqan wa azza liqaa'uhu wa azza te jafe liqaa'uhu dajeeg moom. Ngir lan? Isil iisu laa tujdi, isil iisu ndax gëlëm yi laa tujdi du jëriñ foofu. Foofu du àll boo xam ne ni da nga koy dagg ak i gëlëm. Wal aqdaamu te ndëggu yi dallati réer na, te ndëggu yi réer na. Ahimu dana ma gëlëm bi ci moom tawran ay jamono. Alazu may bànneexoo bi zikrihi ci fàttaliku fa aslu te may wéttaliku. Wa tawran ay jamono lam arum sàkkuhuma xayra wuslati lu may jokkoog moom. Dafa am ay jamono yoo xam ne maa ngi ci ngëlëmbaande goo xam ne ngëlëmbaane ak cofeel rek lay wax. Di bànneexoo tudd ko. Bu boobaa loolu moo may wéttale ci coono yi mbëggeel googu. Waaye ay jamono du ma sàkku lu may jokkoog moom rek sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy li nga xam ne ni moo may noppal. Wa tawran ay jamono ara dana ma gis anna alxayaata naka dund bi mariratun lu wex la. Léeg-léeg may gis dund bi nga xam ne dama koy gis mu wex, waaye mu ngi junj rek léeg-léeg mu dund ci jalaaliyatoom. Wa tawran araha bugyati summa wallati, waaye léeg-léeg ma gis ko ne mooy suma càkkutéef, topp nag mu dëddu. Waxoon na fa ne muraadiya kawnil Mustafa ayna aynihi wa illa fa mawti fihi shawqan li unsuri. Ba tey mooy dund googu ak dee googu, mooy wex gi ak neex gi. Léeg-léeg sama bëgg-bëgg mu ne mooy di nekk di Mustafa, di jëmmi jëmmam ji. Taxul nekk yonent de. Wa illa bu loolu nekkut ma dee ci moom.
Te loolu yëpp dara defuma ko bëgg a dee ci moom lu may nammu gi may nammu sama cosaan. Nammu gi may nammu sama cosaan moo may bëggloo dee googu. Dee googu mooy jalaal googu, dund googu mooy jamaal googu, dee googu mooy wex gi, dund googu mooy neex gi nga xam ne léeg-léeg moom lay gis ne dund bi moom la. Foofu laa ci yem. Wa tadkaaru atwaar yi, fàttaliku samay jaar-jaar, samay jamono, bi shawqi xabibina, ci sopp suñ soppe bi, nam mu jëm ci soppe bi mu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukki lu dana lottuloo xilaami samay xalimba. Fàttaliku man jaar-jaar fi may jaar ci mbëggeel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafay lottuloo suma xalimba. Boobu nag da nga fekk ne foofu ngay fekkee noppi gën a bëri wax wax. Foofu ngay fekkee wedem gën a fasaaxatu. Fu may jaar jaar ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lottuloo na suma xalimba. Xaali ma al Mustafa la aqla yudrikuhu, salla alayhi ilahi munzilul kutubi. Ca taggam yu njëkk ya. Sama xaal nee na ak Mustafa xel du xel mënu koo xam. Salla alayhi ilahi munzilul kutubi. Yal na Yàlla julli ci moom mi nga xam ne moo wàccee téere yi. Salaatun julli ala aynil xuyubi, Yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy jëmmi xay bi, wa ayniha, waaye Yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy jëmmi jëmmu jooja, wa alin, Yàlla na nekk ci ñoñam, wa saxbin, ak i saxaaba. Loolu dugal na lépp yu ñuy lu ñuy junju. Mël uyunu, feeg jëmm yi nag idma xallati, jeex nañ ci jëmm jooja yëpp, ndax ca mujj ga jëmm yëpp dafay mujj ne mes ci jëmm jooju. La bàyyi doon wax xaqiqatil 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 xaqiqati xatta saarat alxaqaiq kullaha majazan nisba ila mashhadina. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
وحدثني سلمة بن شبيب حدثنا الحسن بن أعين حدثنا معقل وهو ابن عبيد الله عن أبي الزبير عن جابر أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت الصلوات المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. قال: والله لا أزيد على ذلك شيئا. باب بيان أركان الإسلام ودعائهم العظام. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير الهمداني حدثنا أبو خالد يعني سليمان بن حيان الأحمر عن أبي مالك الأشجعي عن سعد بن عبيدة عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمسة: على أن يوحد الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان والحج. فقال رجل: الحج وصيام رمضان؟ قال: لا، صيام رمضان والحج. هكذا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحدثنا سهل بن عثمان العسكري حدثنا يحيى بن زكريا حدثنا سعد بن طارق قال حدثني سعد بن عبيدة السلمي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: على أن يعبد الله ويكفر بما دونه، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان.
Kafaru.
حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا عاصم وهو ابن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن أبيه قال: قال عبد الله: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. وحدثني ابن نمير حدثني أبي حدثنا عن حنظلة قال: سمعت عكرمة بن خالد يحدث طاووسا أن رجلا قال لعبد الله بن عمر: ألا تغزو؟ فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الإسلام بني على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وحج البيت.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal-khatimi lima. Buntëb ponki lislaam ne jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Amar, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fenaa xadis ji moom ñëpp mokkal nañ ko, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lislaam tabaxanee nañ ko ci juróomi ponk. Bu jiitu mooy nga wéetal Yàlla. Nga wéetal Yàlla rek la wax, waaye ci riwaaya bi, waaye beneen riwaaya, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nga wéetal Yàlla bi tim, nga xam ne kon dafa làmbaale nga seede it ne yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi Yàlla. Nga taxawal julli, taxawal ko mooy nga def ko ci waxtu, def ko ci mbooloo, def ko ci laab, def ko ak teggi ni nga ko war a defee. Yàlla wax na taxawal leen julli, wax na wattu leen julli, wax na la saxaloon julli. Moo tax bàyyi ne asalaatu awaluha iqamatun wa wasatuha muxaafazatun wa nihayatuha idamatun. Njëlbeeni julli kay mooy taxawal ko, digg bi mooy nga saxal ko, wattu ko, mooy nga wattu ko, mujj gi nag mooy nga saxal ko. Da nga dem ba nga xam ne li la julli doon xoo ndax wa aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir fàttaliku ma, ngir tudd ma. Da nga dem ba boo nekkul ci julli sax doo tàggoog loolu. Jaam bi dafa nam mu péeb Yàlla bi, bëgg a tukki. Ku bëgg a tukki faw nga ut waruwaay. Kawlax gii rek ku fa bugg a dem da nga ut pexe. Pee Yàlla bi nag yow amuloo sa bopp pexe, Yàlla la utal pexe. Alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Ñooñu bañ a ragalee Yàlla, ragal googu moo leen def ñi nammu peeb Yàlla bi. Nammeel googu nag moo leen sóob ci gëm. Bañ gëmee xaybu, bañ ragalee Yàlla, dañoo gëm li fàddu. Bañ gëmee li fàddu dañ koo namm. Bañ ko nammee dañoo war a tukki. Bañ buggee tukki, tukki bi jëm ci péeb Yàlla bi mooy lim ciy teg. Gannaaw yuminuuna bil xaybi, gëm nga xayb. Xayb boobu nga gëm dangaa dem ba namm ko. Ba nga ko nammee nag, Yàlla ne la xaaral ma wan la yooni tukki jëm ca pey ba. Moo tax wa yuqiimuna salaat, ñu taxawal julli. Julli googu nga xam ne mooy jokkoog dëgg-dëgg. Yuminuuna bil xaybi wa yuqiimuna salaat wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ci li ma leen xéewal dañ koy dundale.
Dundale kat, xam nga ne dundale sa alal am na, dundale sa waxtu am na, waaye jaam dana dundale ba dundale boppam. Ki dundale boppam nag, kooku mooy lañ junjoon rek ci peeb Yàlla bi, nit dafa dugg fekk mu ngi dese dara, kon dundale nga ba dundale sa bopp. Yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Gëm liñ wàccee ci yow ak liñ wàccee woon jiitu la, te am kóolute ne àllaaxira dafay am. Ñooñu la Yàlla wax ne ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Ñooñu ñoo nekk ci njub tukkee ci seen borom, te ñooñu ñooy ñi texe. Kon taxawal julli, joxe asak, julli du fo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko jàng ci hadis yi ci kanam, gis na ku julli ba pare mu ne ko demal nga julli, julli woo. Mu dem defaat këpp këppal ñëw, mu ne ko demal nga julli, julli woo. Këpp këppal ñëw, mu ne ko demal nga julli, julli woo. Mu ne ko man rek lii rek laa man. Yonent bi jàngal ko da ngay taxaw ba ne tekk, ba taxaw ba dal ba xemo, nga jàng fatiha, jàng saar, ruko ba dal xemo, nga jug taxaw ba dal, sujjóot ba dal, toogaat ba dal, jàngal ko ni ñu war a jullee. Kon loolu yëpp ci sàmm ko la bokk. Sàmm ko ba di ko sàmm ci mbooloo, ci sàmm ko la bokk. Yonent bi toog na ci jumaa am ji ak saxaabaam yi, am ku ñëw fekk na ñu julli ba pare, muy julli moom kenn. Yonent bi ne saxaaba yi ana kuy dem sarax kele julleeg moom. Nga xam ne kon mën ngaa gis sa mbokk mu tardé farata sax, nga ñëw yow ànd ak moom pour may ko yooli farata, te yow sa fekk na yow sa bos yaa ngi ciy am naafila. Mu ne wa siyaami ramadaana, ak xoor weeru koor, wal xajji ak xaj. Mu ne am ku ne alxajju wa siyaamu ramadan, am ku ne ko aj ak oor weeru koor. Abdullah Ibnu Omar ne déet, oor ak aj, ndax mu ngi bëgg ni mu ko déggee sax, nam ko toftalee, mu toftalee ko noonu. Te xam nga ne or moom la njëkk a farataal ci aj, ndax aj moom lañ mujj a farataal ci ponk lislaam yi. Ñii ne ci atam 6 la, ñii ne ci atam juróom-ñeenteel ci gàddaay gi, te atam juróom-ñeenteel moo gën a wér. Kon benn at rek la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg génn àddina, ndax atam 11 la génn àddina ci gàddaay gi, te atam juróom-ñeent lañ ko farataal ci moom muy aj. Bañ ko farataalee ci moom yo at bu njëkk ba ajiwut, Seydina Aboubacar la yónni mu jiite jullit ñi. Mu dem ba ci biir mu yónni Seydina Ali, jox ko leetar baraatu ak tim xamal nit ñi ne nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, ne an laa yaxujja bil bayti mushrikun. Maanaam gannaaw aj googu biñ farataalee aj te yonent bi sallallahu alayhi wasallam demul, mu utal Aboubacar, terewut ne ñi nga xam ne dañ doon jaamu xëram dem nañ ci aj, aji nañ. Waaye ba yonent bi waree ñëw nag, boobu tëj nañ bunt boobu. Fi mu nekk gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm lislaam rek moom lañ mayeti mu aj. Kon or moo jiitu aj, ndax atam ñaareel. Moo tax moom Abdullah ibn Umar ne ko déedéet, siyaamu ramadan wal hajj, nii laa ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga xadis niñ ko topp tooyee ci mujiza yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Toppatoo bay toppatoo baat bi ban la jiitaloon, te bu jiitaloon aj tim du lor dara, ndax xadis bi li muy jàngale rek mooy ne yi mooy ponk lislaam yi. Waaye wax wan la ñu saxaaba yi xiree Ci sàmmanteeg jottali wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko waxe. Ba tey nafsa xadis jooju moom la riwaayaat ci Ibnu Amar ne Yàlla mu ne lislaam tabaxee nañ ko ci juróomi ponk. Mooy nga jaamu Yàlla bañ koo weddi, weddee leneen, bañ ko nga jaamu Yàlla ak weddi leneen lu mun moom. Man yakfur bi taaxuti wa yumin billahi, gëm Yàlla dafay ànd ak nga weddi jaamu leneen lu ñu war a jaamu lu ma Yàlla, lu ñu bëgg jaamu lu dul Yàlla. Ndax amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg lu ma Yàlla. Taxawal julli, joxe asaka, aj néeg bi, or weeru koor. Ba tey moom riwaaye boobu noonu la ko indee moom. Ba tey nef sa xadis boobu moom la riwaayaat ba léegi jëlee ci Ibnu Amar. Loolu yëpp ngir uteeg riwaaye yi, waaye du tere ne benn xadis mën na koo indi ci juróom-ñetti yoon yum ñëwee. Fi mu ne dégg naa Ikrimata mun Xaalid muy waxat Taawus ne waaye dafa wax Abdullah Ibnu Omar ne ko xanaa doo xare? Abdullah ne ko dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne lislaam dañ ko fondement ci juróomi ponk: ashhadu an laa ilaha illallah, shahadatu an laa ilaha illallah, iqaami salaat, itaai zakati, siyaami ramadan wal Hajj. Loolu nag tekkiwul ne xare bu waree ci ponk yi lislaam yi li nga xam ne nii muy dëgëral lislaam ci la bokk, ndax màndargaay gëm Yàlla la. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku dee sax tama soo waxtaanal sa bopp waxtaani xare ci yoon Yàlla, kon dee nga dee jaahiliyatu. Foofu la yem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.